Lan laa ci jublu? Waxi ku tedd ki la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yu muy faral di gaaral ci njàlbéenu mbindam ba ci Masaalikul Jinaan. Bis bi su ma juumul mooy 28 fan ci Zul Hijja. Lan mooy 28? Moo di Alfatiha. 20 baat la ak juróom-ñett. Ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba muy laajte 28 ni ku ko joxe mooy sa njot. Booba mën ngaa dem ci Alfatiha. Ku na xam nga ni 28 2 ak juróom-ñett fukk la, fukk bu ca nuqta bokkul waaxid la, mooy Allahu waahid. Lama xayaati lil xayaati laaheem jooju lennam loo xool lu nekk da nga ko cay gis. Loolu moo tax bu ñu nee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah di 12, Muhammadu Rasulullah di 12, mooy 24 heures, les 12 heures de temps de la nuit et les 12 heures de temps de la journée ou du jour. Jërëjëfe Serigne Touba muy 12. Xam nga nee na lama xayaati lil xayaati laahi. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Di 24 di 24 heures. Boo nee jërëjëfe Serigne Touba am nga laa ilaha illallah. Boo nee jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul am nga laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xaqiqatan, waaw, ndax wax neexul dégg neex. Xaqiqatan laa wax, te ku ne dégg na li wax ci sharia ak li wax ci xaqiqa. Moo tax ma ne xaqiqatan. Ngeen baal ma, ñaare booy tàmbali da ngay nuyoo. Boo ne auzu billah bismillah inna waliyallah, nuyoo nga. Xanaa li ma ciy teg mooy sang yi ci sant yëpp, bi jiitu ak ba ca toppaat ak ba ca toppaat, ndax sant yi seeni borom bu doon ay sàppe ci jàkka, ay sàppe yu bokkul lay doon. Day am sàppe si jiitu, am bu ci topp, am bu ci toppaat, am bu ci toppaat. Spirituellement ma ci jógee ñëw ci alwuzara, wasiru dawla mi ngi fi, wasiru taqafiya soog fee nekk ak seen mbokk mais di wazir ni ñoom di homme d'état. Waaye le ministre de la culture nag moo fi représenté al rais Macky Sall, te mënuñoo ñàkk a bañ a wax tuuti ci culture. Te ñu jàpp ni culture bu fekkoonte ne da nga koy lëñ bët bëgg a seet xol ba, da ngay dellu ci sunu maam ñun ñëpp Adam, ba suñu borom nammee jële ko ca àjjana pour indi ko fii, tàmbali ko terale di yabal ay oiseau, ñoom petax ak ñoom naat ak cokkeer ak ñoom kéwal ak xar ak nag ak bëy, yabal leen fii ñu jiitu ko fi, tàmbali ko teral. Fekkoon na ñi ci des nekk fi de, ñoom bukkeeg till ak ñépp a ngi fi woon ba fi jinne yi nekk. Waaye moom dafa tànn ñi nga xam ne dañoo am àjjana jamu ko nar a jëlee, yabal ko ko mu fekk leen fii di produire ay famille. Ñu war a bàyyi xel ni ndem suñu borom rab yi ci seen bopp bu ëllëgee dina di dajalewaat asamaan ñoom, ndax suñu borom ay waxam. Rab yi ñuy dégg nii Ak oiseau yi nii da leen fiy indi bëgg bi mu ne wazkurullaaha fi ayyaamin ma'duudaat, tey da àllarba ba ba muy dellu si ñu ciy fàttaliku Yàlla ci léppam, ci création am yépp la bëgg. Dafa bëgg oiseau yi, rabi dex yi, seen mise en scène yi ñuy def ci kaw ak ni ñuy organiser woo ak ni muy normale, ñu ciy jàngaale kanay malaaka, kanay Yàlla. Xoolal picc buy defarum tàggam, jël jaarukaay ba, porte ba, def ko ca suuf, nga xam ne buy taw ndox mi du dugg ci tàggam bi, te malaaka yi wax ak moom. Damay faral di fàttali ne ñaari liir dafa am lu ci ku tedd ki wax, kii soog a ganee àdduna te bari jooy lool, ak ki nga xamante ni bi danaan nem ba ñu tàpp ko tàppaat ko mu soog a jooy. Ñaar ñooñu ceeb am na lecture boo war a def ci ñoom. Kan moo ci doon noceur bu màggee ak kan moo ci doon jaamukatu Yàlla? Mën nga ko xam ci liir buy soog a juddu, ku tedd ki moo koy jàngal. Mu mel ni ñaari ràkke yële ñuy wax mu julli ko ca bureau gouverneur ak tisbaar ak takkusaan yi mu julli ci géej gi. Ñu bare xamuñu ni tisbaar ak takkusaan la julli ci biir géej gi. Moo tax tey ba bis bi demee nii ñuy xaar ëllëg day war a mën a nekk ngir tisbaar ja ak takkusaan. Ndax ba waxtu wi jub ñu ne ko doo julli ci bato bi, mu xaar muxtaarum ñaareel mi waajaat, ñu ne ko lañ la waxoon. Muxtaarum ñetteel mi ñëwaat mu waajaat, ñu ne ko lañ la waxoon. Mu wax ak géej gi ndax daa fas yéene julli. Loolu jërul ma ciy sori.